Su ko defee, képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62.
Mbokk yi, Seex ñëw na. Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Mbokk, yow mi nga xam ni da nga asthme, wala sa jabar asthme, wala sa doom asthme, tamu sonal la lool, seetil Seex, moo si ay. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen, yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seeti Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen si bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Waaw, non, t'inquiète, su ma àggee nii nii loolu laa njëkk a def. Yow da ngay yàkkamte rek. Waaw, d'accord, ok, incha Allah. Fajar gi ñuy woote quoi. Waaw.
C'est le boulot nag.
Ah waaw, mais bon.
Mais ba est-ce que xam nga lenn? Àdduna ba mu daj, maa fi dàq jëkkër.
Xëy.
Maa fi gën a baax jëkkër teg ci.
Dëggal loolu.
Billaahi.
Bàyyi nga ni man maa fi dàq jabar.
Déedéet kay. Yaa wax lii.
Bien sûr.
Bu dee ay nax sax neex na.
Xam nga ni stabilité góor, ñu ngi koy xam ci bu amee jabar ju baax.
Dëgg la.
Soo amee jabar ju baax rek da ngay stable. Te yaa ngi may toppatoo, yaa ngi dalal suma xel. Am na nu mu doon demee, su ma wàccee liggéey du ma yàkkamti sax ñëw ci kër gi. Mais damay wàcc yàkkamte ñëw ci kër gi ndax sa baax.
Ah, yow kenn du yow.
Ah, mais yaa ngi may toppatoo daal en tout cas.
Waa, gis nga.
Waaw.
Moo ma war su ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyi.
Yow xam naa ni doo doyal.
Ah.
Te heure bi jot na.
Déjà.
8 heures jot na, donc dama war dem liggéey.
Waaw, c'est vrai que du ma doyal moom.
Daw ñëw, lépp nice na, instant bi maa ngi cool.
Waaw, léegi nag Sois sage et tarde pas.
loolu. Allez, prends soin de toi.
Ok, bonne journée.
Oui, allo. Waaw Mariétou, yóbbante bi yegsi na. Ah non, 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 amul problème, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Non, yaa ko moom. Ah d'accord, d'accord, d'accord.
Yaa ngi wax téléphone de.
Ok.
Xanaa xaalis la.
Waaw d'accord, après dinaa la woo, dinaa la woo. Merci, merci beaucoup.
Xanaa affaire xaalis la.
Ah, xaalis wallaay.
Xam nga yow moom dangaa bëgg xaalis.
Kan moo ko bañ?
Man daa jaar ni ma jaar ni.
Kon baax na.
Waaw ma ne Mame Mbaye moo ma woo léegi. Xam nga Ali moom dafa jàng fee ba pare, war a def formation, te fii la war a ñëw pour def formation. Léegi laa coupé ak moom téléphone, ma ne nag naa ñëw wax la ko ba pare.
Xoolal, bul ma fekk ma nekk sama jàmm nga may indil benn détail. Bu jàngee, bu jàngul ak buy def formation, bu deful formation, kër gi du fi teg tànkam.
Nga ni man je rêve ou quoi? Mais yow lan mooy sa problème? Yow sa famille ku ñëw ma dalal ko, def lu ma mën ak lu ma mënul. Yow daal sama famille daal ngay bañ a dégg. Xanaa dangaa fàtte Mame Mbaye li ma bokk ak moom? Damaa nàmp yàbbi mu nàmp. Doomam di ñëw sama kër nga ne du fi ñëw. Loolu nu mu mën a nekkee?
Li ma la wax dafa leer. Gis nga famille, seen famille boobu ñoo ma neexul man.
Eh, te man ma neex la. Ki gën ci yow.
Voilà.
Dooleel la, sagal la, suturaal la. Nga ne moom fameem neexu la. Loolu mënta nekk.
Li ma la wax daal, ça n'est clair. Kër gi maa ko moom. Buy def formation na dem defee ko feneen, mais kër gi du ko fi defee.
Ban kër nga moom?
Ah, man dama laa woo ba sonn. Mu ne ko ci man dama laa woo ba sonn. Woo naa la ba sonn.
Xam naa damay teg téléphone bi rek du ma ko gis.
Loolu c'est vrai, wax nga dëgg.
Waaw.
Tey nag dama fee ñëwoon pour nga rendre ma service ci benn affaire, ndax sama location bi dafa am problème. 2 mois ngi nii bay dugg troisième mois, fayuma ko. 3 weer ngi bëgg a dugg fayuma ko. Moo taxoon nag ma ni woon tey, ah, naa ñëw seet si la pour nga seet noo ma ko mën a jàppalee rek ma dem fay location bi. Waaw, ndax affaire yi moom temps yi dafa xaw a dëgër trop sama côté. Franchement dafa dëgër lool sama côté. Moo taxoon nag ma ni naa ñëw expliquer la nga jàppale ma ci.
Marie, yow an sa xaalis?
Sama xaalis?
Man ak yow, bu paa bi wàccee, da nga ni dañuy miraas, nangu woo imaam laal, nangu woo suñu benn kilifa laal, nga jël miraas bi yóbbu ko tribunal, ñu xaaj ko nag ci digg bi. Li ma am, yow loolu nga am, ñu jox la, jox ma, nga dem ma dem. Xaalis boobu foo ko dugal?
Lamine de, yow dafa mel ni xanaa nekkoo ci dëkk bi. Loolu nga wax noonu, bi ñu miraasee, li nga yor moom laa yor. Ba ma jotee sama xaalis, damaa dagg billet dem Dubaï, jëndi fa marchandise, ñëw ubbi sama place di jaay. Place ba ci boppam moom la ñu cambriolé, dajji ko, yóbbu la fa nekkoon yëpp, bàyyiwuñu fa mouchoir, bàyyiwuñu ko fa.
Yow gis nga ni nga mel, Fanta.
Waaw, jaar say tànk rek yaay.
Fi mu ne de macha Allah moom.
Waaw, kontaan nga.
Lamine daa war a dolli nag.
Ah, war a nga dolli nag. Yow kay yaa war a dolli.
Gis léegi dafa am biir, am ay lex.
Ah, man it ba ma fay dugg melu ma woon nii.
Kon baax na. Ah.
Namm naa la nag yaay.
Yow de xam nga ne maa la raw.
Ah, gis nga rek, man maa fi xaw a gëj nag. Mais c'est normal na, xam nga bëgguma Lamine di wàcc tamit du ma fekk kër ga.
Sa kër a neex.
Ah waaw, loolu tamit am na nag.
Loolu moo tax rek.
Loolu tamit am na. Ba pare su ma ñëwee fii duma xam ñibbi.
Waaw, loolu la.
Moo tax xam nga des fois foog may Def raar tuuti.
Ak a jóge.
Ah, ci say tànk rek laay jaar, te yaa ma ko digal nag. Moom kay bu yokkul moom du wàññeeku. Ah waaw.
Ah, kon baax na, loolu de neex na ma.
Ah waaw, kon neex na.
Waa man, yow xam nga Ali?
Ali sama cousin?
Waaw.
Moo Ali nga xam ne man rek la noboon. Ah, xam naa Ali kay, xam naa ko bu baax.
Ali daal, papam daf maa woo ne ma dafa war a ñëw def si fii formation. Ma wax ak sa papa. Neexal naa, neng neng lu ne wax naa ko, mu bañ ne àlla mig Ali du ne ci kër gi.
Lu tax loolu?
Ah, xam bañ na. Te xam nga ne tey jii sama gàcce la Ali ñëw ci dëkk bi dem di luye ji wala muy toltolaane.
Loolu moom rafetul.
Léegi nag ma xalaatoon leen, comme sa kër yaatu na, mu ñëw nekk fa rek benn temps bu ndaw bi muy def formation yàggul.
Ah, loolu kay yaay dara nekku ci. Waaw, loolu kay dara nekku ci.
Ah, kon baax na.
Loolu moom.
Waaye na nga waxtaan ak sa jëkkër ba pare nag.
Moom man sama jëkkër amul problème, lu ma bëgg rek la bëgg.
Waaye wax ko ko ba pare rek.
Te xam na ne sama mbokk la tamit, daf ma ciy soutenir.
Waaw, waaye waxtaan la moom rek.
Waaw, dinaa ci wax ak moom.
Man kay xamoon naan bu ma la woowee.
Ah waaw.
Sama aajo dina faj. Sa papa nag kenn xamul nu mu mel nii. Moom daal soo nee Maam Mbay nga ne aali, moom daal sama famille daal lay bañ a dégg, xaw ma lan la.
Yàgg na ko de.
Sa papa daal lu ma wax rek mu soo ko.
Yàgg na ci moom. Yàlla baax na, loolu du benn problème.
Ah, kon kay baax na Lu kay baax.
rek. Naa def. Ci loo ne?
Bul ma nuyu. Fanta, da ngaa mënut a toog sa kër. Jeeg nan lay sëyee bu jëkkëram xëyee mu sol dàllam jaabante sa kër, sa kër yaay, sa kër, sa kër yaay, pour lan? Xam nga lan laay xamal? Jigéen buy sëy bëggu doom yu barkeel dafay yem. Day toog këram, gérer këram, gérer jëkkëram. Jëkkër dañ koy respecté ah.
Yaay, maa ngi dem.
Dangay dem, dinaa la woo. Kii ñaata weer a ngi ni gisoo ko?
Xoolal.
Ñaata weer a ngi ni gisoo ko?
Loolu yëpp dama ko waxoon.
Ah.
Gis nga li ngay manigance yëpp xam naa ko. On va voir.
Munoo xam sa gént, xam sa géntu moroom. Ngay bonte si.
Dañ la cambriolé. Biñ la cambriolé, da nga dem police, da nga porte plainte. Non, déglu ma, kenn sàccul sa dara. Yaa jël sa xaalis topp ndayale ay tontine, ay je sais pas quoi, ba sa xaalis tasaaroo mu jeex, nga ñëw fii nii di ma sonal, ay dimbali ma ay location, ay dimbali ma fii nii ma jënd léegi lii. Mënuma la jox 100 francs.
Waaw.
Mënuma la dimbalee ñaar dërëm.
Déedéet, da ngay
Biñ la joxee sa xaalis, da nga dem nga liggéey, man ma jël suma xaalis ma dem ma liggéey ci. Boo jëlee sa xaalis nga tasaare ko, nga dugal ko fu ma xamul, man du ci man ngay ñëw di wut aide. Gis nga lu ma yor nii?
Waa, kii Lamine la.
Non, attends, déglu ma, dama lay wax, gis nga lu ma yor nii?
Lamine, kii yow la.
C'est pour man ak sama jabar ñu fas yéene nag fonder famille. Tu comprends? Mënuma la dimbale 100 francs, je suis vraiment désolé.
Yow moom, yow xam yaa sa liggéey, yow yaay baadoola, yow yaa bon, yow yaa judd ci gileem nàmp ci mbaam. Yow ndekete jaroo sax buqal, jaroo xam, yow mi baadoola. Waaye nag bu la neexee, xam nga alal moom bu la dabee nu la neex ngay def. Waaye nag maag yow ci kaw suuf, wallaahi dina mel ni guerre mag ba ca Mali. Yow duma la wax ban heure a jot li ngay baadoo la.
Jugal dem bala ma woo gàtt.
Samba àllaa bi nga doon sa alal jëpp ci mbedd meeg xale yi ji dox. Yow daal duma la wax ban heure a jot. Xool ko muy niroo ginaaru sa yéen yi.
Te mais loolu ngay wax noonu moo mënul dugg ci sama bopp bi. Non, man su ma la joxee liggéey, da nga ko war a def correctement, après nga def ko ku nekk dem quoi. Non Matar, loolu ngay wax noonu, man loolu lépp sama yoon nekku ci. Li ma lay def loolu da nga koy def, après mu jeex quoi. Waaw, baax na, après man xam naa lu may def, xam naa moom buñ.
Allahu akbar.
Yow ba jam. Waaw, ok. Lu xew?
Seydina la rek, xoolal li mu dugal. Ah, ñoom it lu ñu jot rek dugal ci ne internet bi nii, am na yoo xam ne ça se fait pas.
Waaw.
Li mooy lan?
Booy, lu leen neex, lu leen neex la ñuy dugal statut.
Daal maa waar.
Seydina Fall nan la mën a dugalee lii?
Doy waar rek.
Lii léegi bu ko mag bu am cardiaque gisee moom, ñoom sóoraale wuñ ci loolu quoi.
Mais bon, Seydina la rek, jàppe ko Seydina la rek.
Sonn sonn, xaaral ma. Non, mais dafa war a xool tamit yi muy publier. Lii moom du yëfu nit.
Seydina de mooy loolu.
Waa bee wuy ma. Man dama la soxla woon sax ñu ñu waxtaan.
Soxla? Yow da ngay waxtaan rek.
Ah, jàmm la rek nag laa lay doyee nag. Waaw, sama yaay dafa ma wóolu woon bërki démb. Ma demoon fa. Léegi dafa am sama benn cousin buy jógee dëkk ba. Bu waree ñëw Dakar pour jàng. Def ci formation. Léegi xam nga sama papa dafa xaw a naqari deret. Mu ne bëgg fa yóbbu daal suñu mbokk yi. Muy am lu muy def. Mu gis ne fii moo ëpp espace, mu ne pourquoi pas mu ñëw fii. Mu jàngee fii daal. Ne woon ko nag balaa ma ciy wax dara foog ma laaj la sa avis ba pare.
Loolu du dara. Fii kër gi, droit bu ma fi am yow moom nga fi am. Nu fi sama mbokk war a ñëwee, yow noonu la fi sa mbokk war a ñëwee. Loolu amul benn problème. Day ñëw pour jàng.
Waaw, dafa ñëw pour def ci formation.
Waaw, loolu du problème. Néeg bi mbarag lu nekkoon mi ngi ne le kenn nekku fa. Na ñëw nekk foofu noonu, loolu du problème. Après nga defaral ko ko comme ça bu ñëwee mu nekk foofu.
Waaw, d'accord, mais xam nga comme yow yaay kilifa kër gi, yow yaa yor le dernier mot, donc fallait que ma impliqué la ci rek.
Xoolal.
Man xam naa ne lu ma bëgg rek nga bëgg. Waaye nag.
C'est un cousin. Comme nu mu nekkee sama cousin.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre. Day ñëw pour jàng. Nit bu nekkee ci yoon, da nga koy jàppale. Mu li ma man mooy mu ñëw suma kër mu nekk fi ma jàppale ko mu jàng. Man ki ma mënul defal mooy ki nga xam te ne day taxawàllu di dugg ci ay détails, mais day ñëw pour jàng.
Dëgg la.
Loolu du problème.
Man de wax dëgg Yàlla xaw ma nu ma lay def. Ci sagal ma rek nga dëkk.
Non, yow ñoo bokk loolu.
Waaye damay ñaan Yàlla di la ko gën a mën loo rek. Yàlla daal bu ma bëggee na ma bàyyi ak yow rek.
Allahumma amin.
Kontaan naa.
Dañuy bàyyi sax.
Waaw, gis nga. Moo gën.
Incha Allah. C'est un plaisir.
Ali, waxtaan naa ak sa bàjjan. Xamal ne ma kër ga daa xat. Waaye boo demee ci doom ja Fanta, këram mën nga faa nekk.
Incha Allah.
Boo génn nga góorgóorlu.
Incha Allah.
Xam bu baax la la fa yóbbu lan la. Ndax nit ke bu jógee ci dëkk dem ci dëkk, war na mën a xam bu baax la ko yóbbu foofu lan la. Te magam jëmm nga, xam nga lu baax, xam nga lu bon. Jàng laa la sant. Xëy dem jàngi, wàcc jàng say leçon. Wutaloo ma la xarit, wutaloo ma la fa àndandoo. Na nga xam bu baax la la fa yóbbu lan la. Ta nga moytul ma ñaar yi boo eggee, muy jigéen ak jël alalu jàmboor. Jigéen ak jël alalu jàmboor. Ndax te yarew ma la ko benn yoon.
Nijaay de, nga baal ma de, waroo wax ba pare ma di ci teg dara. Ndax suñu doom ji, te Yàlla def na tey ji ba mu bëgg a dem réewum taax. Te fas lu mu daw daw, dees na ko làbbali. Ndax kat li xew fii ak li xew réewum taax duñu benn. La sama nijaay ji wax rek, jigéen ak xaalis ak yëfu jàmbur, nanga ko moytu bu baax. La la fa yóbbu nga def ko muy jàng. Dugg sa biir néeg, boo rombee ñu coow sax sa yoon newu ci.
Incha Allah. Rafetlu naa bu baax a baax seen kàddu. Te it dafa doon li nga xamante ne que man juguma pour defi leneen, dama jug rek pour jàngi. Dama dem pour mottali ji samay njàng. Te it yaakaar naa ne jur ngeen ma, du yaakaar naa sax, jur ngeen ma fi ngeen ma war a juree. Mooy jur ngeen ma ci farata ak sunna su Muhammad. Te lépp lu nekk ci man, yéen a ko def ci man. Kon na seen xel dal bu baax a baax. Papa, sa xel bu dalee ci yow rek, sa xel war na dal ci man, parce que lu nekk ci man yëpp yow yaa ko def ci man. Lu nekk ci yow rek moo nekk ci man.
Loolu laa sant. Alhamdulilah.
Laay, tey de moom damaa kontaan moom.
Maa ngi gën a kontaan.
Ah, am naa gan de.
Maa ngi gën a kontaan.
Waa Ali, ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Ah, kontaan naa de tey.
Maa la gën a kontaan.
Naka sama waa dëkk ba?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Naka sama ñoom umpaañ?
Fanta, namu naa lu bëri.
Billaay maa la raw Ali.
Changé nga léegi de.
Waa gis nga de, ah léegi nag moom mi ngi noonu daal.
Changé nga lool sax.
Waa gis nga de.
Mère Fama dootu la waxati yaxu jën.
Déedéet, waaw waaw.
Wax dëgg Yàlla changé nga.
Yow kay yaa ma gën a comprendre daal.
Ah, ça va, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, mi ngi si jàmm, sama yaay mi ngi si jàmm.
Jàmm baax.
Alhamdulilah.
Namu naa lu bëree bëri.
Billaay maa la raw, maa la raw de.
Kontaan naa bu baax a baax ci accueil bi ngeen ma accueillir.
Dëgg la, dëgg la.
Mënoon naa leen cee bañ a fekk.
Ah, moo ñu war, moo ñu war. Mbokk alalu Yàlla la.
Dëgg la.
Alalu Yàlla la. Ndax ñi dëkk ci dëkk ba te nekk fii ci Ndakaaru bari nañ. Nga opté sama kër gii. Tamit munuma la munu loolu, munuma lu def lu dul kontaan ci. Waaw, te doomu nijaay di mbokk tamit. Xam nga.
Dëgg la.
Waaw, te ñun li ñu boole dafa jiitu suñu juddu. Kon nag lii ñun ñoo ci war a kontaan. Ñoo ci war a kontaan bu baax a baax.
En tout cas kontaan naa bu baax a baax.
Ah waaw, loolu moo ñu war, loolu moo ñu war.
Lamine?
Sa Lamine mi ngi fi, xam naa léegi mu ñëw. Dafa wàccagul, waa xam naa léegi mu ñëw, waa léegi mu egg si incha allah.
En tout cas daal changé nga lool sax.
Waaye ñun it ñi ngi yàq xaalis, tey ngaa ñëw ma dugal la ci arène bi, ci làmb ji. Ah, ñi ngi yàq xaalis de. Man de bi ma la gisee damaa tiit. Tey moom xam naa ne lu ma sóor moom du doy moom. Tey moom.
Ah, toll.
Ma yeboo sotti saaku ceeb ba rek.
Mbaa
togg ko yàgg bëgg ceeb. Ali bëgg ceeb doo changé.
Aïcha, Aïcha.
Yow lu xew?
Waa Aïcha, kon yow ba léegi yaa ngi ci sa pexe.
Pexew lan yow?
Xale bii ma ne la du dugg ci kër gi, léegi nga ne xaaral dem waxtaan ak Fanta pour dugal ko biir kër Fanta.
Waaw.
Mais yow lan moo la jot? Da nga xamul ne kër gi ak kër Fanta maa leen bokk yilif.
Sa kër nga yilif. Xale bi nee naa la maag baayam ñoo bokk benn wen, maa nàmp yàlla jox ko mu naan. Duma ko seetaan mukk muy tumuraanke. Bañ nga koo fat, sama goro fatal na ma ko.
Est-ce que xam nga ne li ngay def dara wóoru ci?
Lu ci wóor?
Te yaa gën a xam ne Fanta ak xale bi bi ñuy nekk gone dañ doon bëggante.
Jeex na.
Du loolu nga yaakaar?
Waaw.
Jëlal say responsabilité.
Yàgg na.
Lépp lu ci xew rek yow la.
Amul problème.
Baax.
Maa ko sombi te dinaa ko naan ba mu neex. Dangaa Bañ sa borom nangu.
Naan ko. Waaw, baax na.
Comme que yow ne nga xajoo kenn, dangaa sis, dangaa bon.
Waaw, d'accord.
Iñaan iña ñañi.
Jërëjëf.
Sama goro fatal na ma ko.
Dina leer.
Amoo dara loo wax.
Mi ngi suñu kanam.
Aca. Muy yow.
Su ko defee képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Mbokk yow mi nga xam ni da nga asthme wala sa jabar asthme wala sa doom asthme tamu sonal la lool, seetil Seex moo si ay. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan.
Ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor sa Ablaye Ndiaye ndaw ba jaaxal la, seeti Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice. Boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo mu ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.